Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Ñàkk nangul liste suppléant ak titulaire bu coalition Benno ak Yewwi daal dana xajamal bu baax liggéeyu ak ñeenteelu législature ci Assemblée nationale, mooy gis-gisu ëttu yéenekaay bu groupe Sud Communication du Sud Quotidien. Ñu jox ci kàddu Jibril Ñing, xelam màcc jëm ci wàllu élection. Décision bi nga xam ne Conseil constitutionnel ni dañuy firndeel dàq bi nga xam ne moom la ministère bi ñu dénk wàllu biir réew mi dàq liste suppléant ak titulaire yu coalition Benno Bokk Yaakaar, dina am ay jeexital ci xar kanamu Assemblée nationale bi ñu jëm ginnaaw élection tabu député yi. Mu dellu si ci juróomi rëq-rëq yoo xam ne daal bi la décision mun na ko jur, muy coalition bi nga xam ne moo nar a gagné élection tabu député yi dina am ay jafe-jafe ngir mën a dajale majorité, maanaam ñetti pàcc ci juróom yi nga xam ne moom la mën a am ngir ñu mën a voté li ñu duppee ay loi organique. Beneen jafe-jafe it bu Jibril ñi ngi yeggee waa Sud Quotidien mooy coono bi nga xam ne moom la candidat yi nga xam ne ñoo nekk ci liste unique bi nar a am. Muy xamle ne taxawaayu Conseil constitutionnel bi daal dafa indi lu yees ci wàllu élection boo xam ne benn liste rek moo cay bokk. Ñu des ci Assemblée nationale, waxtaane ba tey élection tabu député yi ak waa Sud Quotidien. Ci conseil des ministres, président Macky Sall tagg na bu baax a baax Moustapha Niass bi nga xam ne 10 at moo nekkoon ci boppu Assemblée nationale. Mu rafetlu liggéeye bi nga xam ne moom la fa am. Ni ni mel it lu waa critique gisee ni Macky Sall daal wax na gàcce ngaalama Moustapha Niass. Leneen lu njiitu réew mi xamle it di ko dénk gouvernement bi, rawatina ministre bi ñu dénk wàllu biir réew mi, mu dénk ko wàllu élection di Antoine Félix Abdoulaye Diome, muy mu fexe daal ba élection yooyu lee lépp jaar ci yoon. Ñu waxtaane beneen ponk bi nga xam ne moo soxal ëttu yéenekaay yi ñu xëyandool, door ko ak L'Observateur ak kàddu yi nga xam ne moom lañ yëkkati fële ci Bignona. Ousmane Sonko yi dafa yëkkati ay kàddu di tuumal njiitu réew mi Macky Sall ne daal àndul benn yoon ak waa Casamance yi. Waa L'Observateur di xamle ne kàddu yi nga xam ne mooy bawoo ci longue politique bi daal mun na xajamal bu baax a baax déggoo bi nga xam ne moom moo am suñu réew. Ñu jox ci kàddu Aminata Touré di tête de liste bu Benno Bokk Yaakaar, muy xamle ne kàddu yi nga xam ne moom la Ousmane Sonko yëkkati daal du kàddu kilifa. Ni ni mel it la waa Dakar Times gisee. Maire bu Sindian it di Ansoumana Sané ñaawlu bu baax a baax kaddu maire bu Ziguinchor bi di Ousmane Sonko. Mu ne Casamance lenn rek la méritol, mooy ñu yëkkati fa ay kàddu yoo xam ne dafay indi jàmm. Ni ni mel it la Doudou Sidibé gisee, moom mi nga xam ne day jàngale teg ci di gëstukat ci wàllu science politique ci université Gustave Eiffel ne ca France. Woote jàmm rek moo war, te loolu nag dafa war a jaar ci discours yi, maanaam kàddu yi nga xam ne moom la ñuy yëkkati saa su ne. Keneen ku ñaaw la it yile kàddu mooy Forum du justiciable, rawatina njiit la di Boubacar Ba, mu koy ñaawlu ci biir Dakar Times ak si biir Vox Populi ne kàddu yi daal warul benn yoon. Ñu des yooyu le kàddu ak ki nga xam ne xelam daa màcc jëm ci wàllu politique di Yoro Dia, muy xamal wàllu Observateur ni kàddu yi nga xam ne moom la Ousmane Sonko yëkkati jëmale ko ci joolaa yi nag lenn lalu ko lu dul wàllu politique, te du am benn jeexital nag ci jàmmi réew mi. Ci jamono jooju nag, Le Vrai Journal moom samp ab laaj ci coalition Aar Sénégal ci élection yi ñu jëm, ñu lan la ñu bëgg ak it lu ñuy peese. Balaa ñuy xam nag lan la ñuy peese si dëgg-dëgg ci wàllu politique, suñu naataangoo bi ne ñoom la ñëpp bàyyi xel fi mu toll nii, ndax dañ ci indi yu yees. Ñoom ñi taxawal Aar Sénégal bi di coalition alternative pour une assemblée de rupture. Tribune nag li ko soxal mooy tabaski bi, rawatina xar yi, dund gi ak transport bi nga xam ne daal seer na lool. Ñi nga xam ne dañoo néew doole daal seen tabaski narul neex benn yoon, te kilifa yi amuñ ci pexe. Ñu waxaat ci wàllu conseil des ministres ak Le Soleil bi ñu xamal ne njiitu réew mi nag ci jàkkaarloo yi nga xam ne moom la doon amal ak ndaw ñi duppee ko jokkoo ak Macky nag, mi ngi soññ gouvernement bi ñu tënk ko ngir mën kaa jëmmal. Bés bi Le Jour moom di waxtaanee fitna yi nga xam ne moom la ñuy nemmeeku ci l'école yi ak ñenn ci ay jàngalekat yoo xam ne dañ leen méttital. Dellu si na it ci 12 élèves yi nga xam ne ci lycée de Yoff lañ nekk, te fi mu toll nii daal ñu ngi ci biir kaso bi. Mu xamle kenn ci ñoom nga xam ne xale bu ndaw la, teggi nañu ko loxo. Seen procès nag dañ ko amal ëllëg ci àjjuma ji. Ñu des ba tey ci wàllu yoon ak Libération bi waxtaanee Baye Assane Mesere, moom it mi ngi ci biir kaso bi. Li ko ko jural daal mooy dafa yëkkati woon ay kàddu ne dafa am benn sëriñ daara bu ko woo ni moom daal day joxalee naka sudul noonu ak ndongo yi nga xam ne moom lay jàngal. Démb nag ni ñu ko dégloo yooyu la xibaar nga xam ne da ko yëkkati daal ci brigade de protection des mineurs, indiwul benn firnde nag ci li mu doon wax. Moom daal li mu wax yépp dara amu ci. Ñu jeexale kook wàllu tàggat yaram, door ko ak waa stade bi waxtaane Krépin Diatta. Jot na nag sëkk mu fexe ba dellusi waat fi mu nekkoon. Record jàll ci beneen gaynde di Ismaïla Sarr, demam ci West Ham nag moom yàggatul dara. Ci jamono jooju nag Le Soleil sekk waxtaan bu yaatoo yaatu ak Aliou Cissé bi nga xam ne mooy tàggat yooyu le gaynde, mu dellu si ci gañe bi ñu gañe Coupe d'Afrique Des Nations ak it wàllu Coupe du monde bi. Aliou Cissé na nag jot na nag ñi nga xam ne ñooy teewal l'Afrique ci FIFA fexe daal bu ci Coupe du monde bi nag Afrique mën caa amaat yeneen juróomi place. Stade ak Record yëpp di waxtaane it mbiru ki war a tàggat gaynde basket bi, ne Boniface jóge na fa, ki ka fa nar a wuutu nag mooy de Sagana. Ci wàllu lamb nag, waa sunu lamb dañ ci jox kàddu Guy gi, mu ne moom daal dafa bëgg a daan kii di Eumeu Sène ngir mën a teguwaat ci yoon. Leneen lu Guy gi xamal waa sunu lamb muy dana def kéem kàttanam ba Balla dóor Gris ci 7 fan ci weeru ut bi ñu jëm. Buñ ci jógee nag, moom moomule di Guy gi day doggali Gris, génne ko ci arène bi, mu jël retraitam.